Communication, Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Groupe de communication.
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Xibaar yi fii ci
UCAB FM.
Ak Mouhamadou Moustapha Ndiaye.
2 waxtu ci bëccëg fegg na 30 minute ak ca Gaawaan ak Ceytu, di ay gox yu ne ca département bu Bambey. Xibaaru digg bëccëg gi. Bopp xibaar yi ci gën a fees, ñu fas leen ko faram-fàcceel. Ab CDD di ndaje mu yaa muñ doon amal tey jii ca préfecture bu Mbàkke ngir waajale ko adde yi ñu fas yéene dajale, rawatina njabootuk Maam Cheikh Anta Mbàkke, ngir rek jébbal ko Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou. Loolee nag la ñu nekk ca wàccaay wa, tey lañ ci doon amalum ndaje foofee ca préfecture bu Mbàkke. Dinañ ñëw ci jotaay bi ak kilifa yu ay kàddu yëkkati nañ ko foofile. Ba tey mbokk yi, ci biir xibaar yi dinañu wax ci li la di ONG Jamra, di ak kuréel guy xeex ak itam àqu yelleefu doomu aadama yi, rawatina nag ñi la di jullit yi. Ñoom nag am nañu bànqaas file ci dëkk bu sell bi la Touba. Keroog nag lañ ko doon installé ci njiital ki la di Mame Makhtar Gueye may vice président ba. Dinañ ci ñëw ci xibaar yi. Ba tey mbokk yi, ci xibaar yi dinañ dem foofee ca Njaareem, wax ci ñi la di nekk ca camp de gare, muy ay policiers yu retraité. Ginnaaw rek ba ñu fa nekkee jamono ji la nag, li ñuy sàkku rek mooy ki lay di nguurug Sénégal jébbal leen yooyu màkkaan, ndax li ñuy sàkku rek mooy nee nañu faaw rek ñu gën leen a taxaw ba seen nekkin gën a ñoŋ. Danañ wax itam ci lu jëm ci démb di bis bi ñu jagleel li leen di migrants yi, di ñuy way tukki. Démb lañ ko doon màggal ci àdduna wërngër këpp. Fi leen nag ci biir région bu Diourbel, Mbàkke la ñu taamu woon rek ngir amal ko fa. Ñi ko doon amal nag di association des migrants di Bawol. Dinañ ci ñëw ci xibaar yi. Ba tey mbokk yi, ci xibaar yi dinañ ci wax ci ñi la rek di mbokk yi ñi la di Mamadou Dia nekkoon fii ci nguurug Léopold Sédar Senghor. Ñoom nag di yëkkati kàddu, li ñu bëgg rek ñu gën a xoolaat seen kilifa googi, waaye tamit jox ko gëdd, fexe rek ba ay mbedd yu nekk fii ci biir réewum Sénégal ñu tudde ko ko. Mbokk yi, lii lañ fi faram-fàccee. Wax ci tamit lu jëm ci wàllu politique, RDS Yeesal seen ñoñ ñi nekk fii ci Touba amoon nañu ak janook taskatu xibaar. Li ñu bëgg rek nee nañu ñu indi ay leeral ci lu jëm rek rapport yi Cour des comptes, waaye tamit gën a yokk seen taxawaay ba ci jongante yi la ñëw, su ko defee ñu mën a am ndam ci dëkk bu sell bi la Touba. Dinañ ci ñëw ci xibaar yi. Mbokk yi, lii lañ leen fi fas yéene faram-fàcce ci xibaar, teg ci jàngatu bis bi. Tey ji la nag Baye Cheikh Amar fas yéene ñëw ak ñun ci gone yi ñu abandonné, bàyyi leen ci mbedd yi ñuy liggéey. Ana lu tax rek appliqué wu ñu arrêté bi ñu jëloon ci atum 2016? Mbokk yi, lii lañ fi fas yéene faram-fàcce ci ay xibaar ki bu nees kiis ñu ñëw ak yéen ci ni mu gën a yaatoo.
Xibaar yi fii ci
UCAB FM.
Ak Mouhamadou Moustapha Ndiaye.
Cheikh Bey mooy ki ne ci machine bi, Mouhamadou Moustapha Ndiaye mooy ki ne ci micro bi. Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Kaddu gi di bawoo file ci Touba Ndam, ngeen ñuy teewlu ci bande FM bi ci 103.5, waaye fépp it foo leen ne ci àdduna ngeen mën ñoo teewlu boo leen defee www.sunufm.com. Xibaaru digg bëccëg gi.
Groupe de communication.
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Nañu leen ko junjee woon ci bopp xibaar yi lañ koy door rek. Ndaje mi ñu xëy woon tey jii ci préfecture bu Mbàkke, la ko wund nag mooy wàcc bis bi ñuy dajale addiya yi. Ñi koy dajale nag di waa kër Maam Cheikh Anta Mbàkke ngir jébbal ko ki di Sëriñ Muntaxa moom Sëriñ Basiru, waaye tamit ci njiital njabootuk Sëriñ Modou Rokhaya Mbàkke. Boobile bis sax ñu ëlbatiku bëgg cee fàttaliku kilifa goog yi di Sëriñ Modou Rokhaya Mbàkke. Tey ji la nag lañ ko doon amal ci njiital kile di adjoint sous préfet bu adjoint préfet bu Mbàkke di Youssoufa Gueye. Bañ ca noppee nag, kile di Cheikh Diwane Sylla ma yor kàddu yi mboolem daayira yi soq foofee ca kër googa di Sëriñ Maam Cheikh Anta Mbàkke, ay kàddoom ñaandandoo teewlu ko.
Màggalu yeeslu gi nag, moo ko waxee rek, delloosi ko tuuti ci taarix. Xam nga Sëriñ Modou Rokhaya moo tàmbali woon 1983 dajalewaat njabootu Daaru Salaam gi yëpp, wax leen ne nañu yeesalaat suñu pas-pas ci Sëriñ Touba, dajale ay addiya yóbbu ko. At moomu 3 millions lañu yóbbu woon. Waaye boo xoolee booba ak léegi, ci jamono Sëriñ Modou Rokhaya ba ci 1996, Yàlla dogal mu bàyyi koo fi, Sëriñ Saliou nag joxe ndigal ci ne nañuy boole dajale addiya yi ak ñaanal ci Sëriñ Modou Rokhaya. Muy kon bis boo xam ne murid yi yëpp ñoo ko bokk, taalibe yi yëpp, fu waaye mën a nekk rek am nga ci ab cër. Te it def nañ ne jàmbaar jooju di Sëriñ Modou Rokhaya, yeesal suñu pàttaliku ci moom, ñaanal ko Yàlla, warteef la ci képp koo xam ne rek am nga yëg-yëg ci yoonu Sëriñ Touba bi. Di wax rek ne boo ko doon delloo toujours ci histoire, 3 millions en 1983, daaw ñu joxe 310 millions. Mel na ne loolu jéego yi am na solo lool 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 lool. Tey ci ren ji aussi dañu fas yéene def lu ëpp loolu, te.
Ndax loolu mooy li nga xam ne tey mooy bëgg-bëggu kilifa yi nga xam ne tey ñoo nekk ci boppu Daaru Salaam. Mu mel ni bu ñu xëyee dajale addiye yi ba noppi itam, dañuy daal di nag jublu ci fàttaliku ak ñaanal sëñ Modou Rokhaya, jàmbaar jooju nga xam ne tey dama wax ne bi mu jógee ci kër sëñ Modou Moustapha, premier xalifa Sëriñ Touba, del si Daaru Salaam, liggéeyam ak dundam gépp da ko joxaat Sëriñ Touba ci di ko liggéeyal. Fu mu mën a toll rek mi ngi doon liggéey, mosut a wàcc benn yoon. Wax dëgg Yàlla, xalifaam bi nga xam ne tey moo ko fi wutu, Sëriñ Cheikh Anta Mbacké, itam ci yoon woowu la nekk. Barki démb rek gis nañ li nga xam ne tey jëfaat na ko ci kër Sëriñ Touba gi, muy manoore bu mag moo xam ne tey Daaru Salaam yëpp ñoo ko am. Sëriñ bi wax na ne kon buñ ci àggee, nañu fas yéenee xëy dajale at yi ba mu gën a bare nam daan lañ amoon at mu jot, amoon ko daaw, danañ am lu ko ëpp ren ji incha Allah. Waaye itam buñ noppee itam ñaanal jàmbaar jooju, fàttali ko ko, jàng alxuraan, jàng xasida Sëriñ Touba yi, def suñu salaat, lépp def ko muy addiyee Sëriñ Modou Rokhaya, ñaanal Yàlla mu yéege ko ca martaba yi kawee. Wax ne nag loolu tam biñ ci ñëwee, ñëw nañ gis si préfet ak staff bi nga xam ne tey ñoo fi nekkal, muy waa CDD bi. Ñu indil nañ leen itam li nga xam ne tey mooy li nga xam ne tey jàpp nañ ne buñ ko amee màggal gi dana tawfeex, dana àgg ci taarix. Loolu itam préfet nangul nañu ko, déglu na ko, mboolem CDD bi ñu fi nekk itam jël nañ engagement ci buñ ci àggee ku ci nekk li la ci war bu ñu xel da nga ko taxawee. Ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm, kon di séntu ñëpp itam le 7 janvier bu ko Yàlla dogalee ci fii ci Daaru Salaam 2023, ñu dajawaat, dajalewaat addiya, waaye ñaanalaat jàmbaar jooju nga xam ne tey histoire du ko fàtte, yoonu murit fu ñu toll itam di ko bàyyi xel, ndax wax dëgg Yàlla jëmmam ak taxawaayam.
Cheikh Diwane Sylla. Bu ñu jógee ci Cheikh Diwane Sylla ba tey dañuy des foofee ca CDD bañ doon amal noonu ñu leen ko waxee. Ka ko doon jëmmal nag di adjoint préfet bu Mbàkke di Youssoufa Guèye. Moom nag ba ñu yëkkatee jotaay ba, yëkkati na fa ay kàddu, fas ñëwaatal ñu ci matukaay yu fas yéene nañ koo jël ci bis boobu yi ñuy amal ca Daaru Salaam. Youssoufa Guèye, ay kàddoom ñu àndandoo teewlu ko.
Tey dañ doon jiite CDD bi nga xamante ne yàgg nañ ko def di préparer màggal yeeslu bu Daaru Salaam bi nga xamante ne dañ ko jàpp aussi le 7 janvier 2023. Woo nañu nag suñu service technique yëpp. Bi ñu leen woowee aussi, dañoo déglu comité d'organisation bi, ñu jox ñu seen expression de besoin, ñu traité point par point. Ñu de commencé d'abord ci sécurité, li ñu bëgg sécurité, li ñu bëgg ci sapeur pompier, bëgg ko ci santé, bëgg ko ci secteur par secteur. Bi ñu ramassé yëpp, sécurité, li ñu bëgg mooy d'abord ñu sécuriser les pèlerins, ñu dem ci jàmm, ñëw ci jàmm. Te loolu ki fi teewal commissaire de police bu Mbacké joxe na garantie ni loolu dana am. Lañ daan def, suñ ko yokkul duñ ko wàññi. Su fekkente ni sapeur pompier aussi jox nañu assurance ni dinañ indi ambulance, dinañ indi camion de surveillance. La santé aussi, bien que teew fi, waaye am nañu yàqin ni la mu daan def dana ko def, ndaxte danañu augmenter en collaboration avec la mairie, dinañu dolli non seulement médicaments yi, mais aussi dinañu dolli le personnel pour assurer la santé des pèlerins. Mais aussi danañ mettre sur pied trois postes de santé avancés comme ni ñu ko comité bi demandé. Donc la mairie aussi dinañ ko wax ni danañ indi ay bâche, ay matelas comme ni ñu ko daan defee année prochaine. Aussi ñu préparer des camions de vidange pour vider les fosses des autorités religieuses. Donc pour eaux et forêts aussi, comme ni mu ko daan defee, dana indi, dana faciliter le transport, maanaam matt mi dugg pour que dañ koy soxla ci cin yi, danañ ko indi. Donc pour service d'hygiène aussi, désinfection des maisons, pare na ko pour def ko le 5 incha Allah. Hydraulique aussi dinañ def tout pour que ndox du manqué ci taawu màggal gi. Senelec aussi wax nañ ni dana def assurer hors délestage, maanaam courant du coupé suñu ne suba la bis bi ak suñu màggalee ba pare, loolu dina si taxaw. Élevage aussi, comme ni ñu ko daan defee, dana def inspection des animaux, maanaam animaux yi, les animaux bala ñu leen di rey dinañ leen xool, suñu leen reyee ba pare bala ñuy jëfandikoo ndawal ki tamit dinañ ko xool. Donc pour vous dire rek en résumé, loolu moo ñu fi dajale woon tey. Te yaakaar nañ ni lépp lu nga xamante ni kilifa yi daan nañ ko def, suñ yokkul duñ ko wàññi. Ñu ñaan Yàlla rek ñu àgg si suñu jàmm ak pare si jàmm incha Allah.
Youssoufa Guèye, adjoint préfet bu Mbacké. Ci wàllum diine lañ nekkoon, waaye duñu ko sori.
Jamra di ab kuréel guy taxawu àq ak yelleefu doomu aadama yi, rawatina nag jullit yi. Ñoom nag taxawal nañu seenu bànqaas ak ñi leen kuy teewal file ci dëkk bu sell bi la Touba. Loolu nag ñi ngi ko amal bërki démb. Daataa ñu koy amal nag boobi taxawaay ak taxawal googi seen màkkaan gi, dañoo demoon nag ca xalif général des mourides Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou, ziyaare ko, waaye tamit àgge ko seen mébét. Ki leen nag di Mame Makhtar Gueye mi adjoint ONG Jamra yëkkati ci ay kàddu di xam ne li ñu bëgg rek mooy daal di gën a mën a taxaw dëkk bi. Moom itam ba tey di yëkkati ay kàddu ne dàqu ñu sax lëkkaloog kuréel gi la di Safinatul Amaan, jaare ko ci Serigne Modou Lo Ngabou, ngir gën a taxaw dëkk bu sell bi la di Touba. Mame Makhtar Gueye ay kàddoom ñaan doo teewlu ko.
Ci ndigalul sëñ Abdou Lahad Mbacké, daf fi sampoon benn cellule, muy benn antenne Jamra. Voilà, léegi nag ñu bëggoon ko dekkalaat, waaye mu tombé suñu camarade de combat bi de très longue date, moom il avait un autre projet à caractère professionnel, mooy complexe bii ngeen nekk tey, muy BGK. Léegi nag on a combiné les deux événements. Tey la ko lancé officiellement, bien sûr fan yëpp ça fonctionné, waaye tey mooy ouverture officielle bi. Et en même temps, sur ce même lieu, ñu daal di procéder à l'installation de l'antenne de l'ONG islamique Jamra à Touba. Waaye comme que dëkk bi dafa am kilifa, te boo ñëwee ci dëkk bu am kilifa, amuloo droit yëkkati fa benn jéego te jaaroo ci bunt bi. Avant may ñëw fii, ñun ñii ñëpp ñoo àndoon dem ci moom, tàggu ko, tàkk si moom ñaan. Waaye ndekete il a une mémoire extrêmement vive, fàttewul en 85 kóllëre gi doxoon ak moom ci Abdou Latif Guèye. Mooy bi Latif ñëwee di sàkku ci sëñ Abdou Lahad Mbacké jàppaleem ci suñu procès avec les francs-maçons, daal di ne sama jawriñ bële toog ci Muntaxa, moom laa leen boole, foo leen toll ci xeex bi na ko yëg. Yàlla dogal tey ñu ñëw, sëñ Muntaxa tey moo toog ci jal bi, ñu ñëw ne ko dañu bëgg a dekkalaat cellule Jamra, mu ne jox laa leen ci ndigal, ñaanal naa leen ci, waaye foo leen toll ci xeexu Jamra au plan national, na ngeen fexe ba sëñ Mamour mii yëg ko. Bu ko yëgee balaa jant soo danaa ko yëg. Gis nga de, tubaab dafa ne l'histoire se répète. Kon nag bañ jotee ndigal loolu, cellule Jamra bi installé nañ ko avec la bénédiction du khalife général sëñ Mountakha, avec les prières du khalife général sëñ Mountakha. Alors loolu waral nag on a réussi ces trois coups, parce que ñun yaakaaruñu woon xéewal bi ñu sëñ bi defal tey ak ni mu ñu beralee loxo. Collaboration ak sëñ Modou Lo Ngabou mu ngi tàmbali octobre 2020, kon tey jii la officiel, parce que amaguñ fi woon siège. Man dama daan toog Dakar, mu toog Touba, ñuy jokkoo. Bi ko góor jigéen ñi porté plainte, mu toog Touba, ma toog Dakar, ñuy jokkoo. Ma ne ko yow bul wax, kilifa nga, bàyyi man ma xulool la. Moo tax def naa déclaration ne góor jigéen ñi dégg naa da ngeen di plainte Mujahid Kabir di sëñ Mountakha, sëriñ Modou Lo Ngabou. Lan la leen def? Dafa doon jëfee li sëñ Touba santaane ci Masalik, mais Touba dëkk bu sell la te dafa war a wéy di sell. Saa wu ñu dëgmalee événement, mu ànd ak ay gàngooram, ñu nangu cigarette yeeg yi teqale xale yeeg seen sago, col yu bon yi, mu daal di tombe ci fukki borom ñaari tur yu laqatu woon ci benn appartement, mu taxañ leen, def leen paquet, dàq leen. Ñooñu dem ci seen bàjjen yu góor yi nekk France jàmbat ko, ñooñu porte plainte sëñ Mountakha, sëñ Modou Lo. Si laa defee déclaration, ma ne soldaaru islam bu mel ni Jamra du nangu ku ko ñàkkee teggin, rawatina nga di ko jébbal plainte góor jigéen. Alors kon man maa mujjee gàddu xuloo bi, kontaan ci lool, nee ko bul wax, bàyyi ñu lay waxal. Alors depuis loolu nag ci la ñu fas kóllëre Jamra ak Safinatul Aman.
Mame Makhtar Gueye ñëwoon nag ngir installé noonu ñu leen ko waxee cellule Jamra bi fii la ci dëkk bu sell bi la Touba. Ku ko fi jiite nag jamono ji di Ababacar Mboup, moom la ñu tabbu rek teg ko ci boppu cellule googu yi di cellule de Jamra bi nekk fii la ci Touba. Keneen ku yëkkati woon na fa ay kàddu di Serigne Bamba Faye, moom itam di xam ne lii la mbégte la ci am ak kontante, waaye tamit di xam ne bi ñu ko àggee ki la di xalif bi itam di Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou, mbégte la ci am ak kontante. Serigne Bamba Faye ay kàddoom ñaandandoo teewlu ko.
Fépp fu ñu dem di monter cellule bi ñuy wax mooy bu ñu ñëwee dañuy wax Jamra ni muy doxee. Mame Makhtar wax na lépp. Jamra ñeenti Abdou ñoo ko taxawal: sëñ Abdoulaye, Abdou Latif, sëñ Abdou Aziz ak Baye Abdoulaye Thiaw Laye. Ñii ñeenti Abdou ay ñoo taxawal Jamra. Mame Makhtar wax na jaar-jaar bi yëpp, du ma ci jaaraat. Beneen bi ci topp mooy ñun dañuy xool li nga xam ne moom la fi mag ñi bàyyi, Liñ daan doxalee ñu fexe di ko neb nebal ndànk, gën ko jëmmal bu baax ba ñëpp mën koo gis, ndax bëgguñu li ñuy wax ci télévision yi bari ni suñu xale yi seen yuur yi ñu ci def leneen loo xamante ni dafay salfaañe ëllëg seen éducation. Loolu moo waral fépp fu ñu dem dañuy wax loolu, di wax ni Jamra xale fi mu toll nii ñoo nekk ci ginnaaw mag ñi. Imam Massamba mag la, Imam Makhtar mag la, Imam Moustapha mag la, te ñi ñuy yaatal, ñi ñuy tette, ñi ñuy gunge. Am na ay carte membre yoo xamante ni dañ ko defar, ay carte membre professionnel numérisé la yoo xamante ni dañ ko jaay ay prix 2000, 5000, 10 000 ak lu la neex. On propose nga taxawal benn cellule, nga nekk coordinateur tey, ndax installé nañ la déjà ba pare, vous êtes le coordinateur de la cellule de Touba Mbacké. Xam ne ci ndigalu Sëñ Muntaxa tey ma fekkee ko, ma caméra ko, mu wax Sëñ Maam Maxtaar ni ko man bi mu ko waxee si damaa tiit, ndax damaa dégg Maam Maxtaar waxoon loolu, ma xam ni ko Sëñ Muntaxa am na un esprit boo xamante ni nelawul, ñu ngi ànd ak moom ba léegi 85 ba 2022 la nga waxoon nga waxaat ko. Kon loolu dafay prouver que ni Sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg te wér, Maam Maxtaar yow yàlla na fi yàgg te wér. Beneen bi toppit mooy ñun Jamra dañuy bëgg muy partager lépp, parce que ONG Jamra dafa nekk ONG boo xamante ni dépendre ci lenn, amul kenn koo xamante ni mi ngi suñu ginnaaw, du ambassade, du société civile, du lenn loo xamante ni yaa ngi suñu ginnaaw du ñu financé wala nga ñu jàppale. Bu ñuy lu ñuy def ñun ñooy cotiser suñu bopp, suñuy dërëm ak suñuy ñaar dërëm di ko dox. Dañuy bëgg bàjjenu gox yi nekk ci dëkk yi, yi nekk ci dëkk bi, ak association des jeunes yi nga xam ne ñi ngi fi, ba ci sport, ba ci éducation, ba ci santé, fépp foo xamante ne gis nga ni ñu ngi fay néewal doole nit te nga mën cee jug nga dox, nga defe ko na ko Latif daan defe, nga mel ni yow yaay taxaw taxawaayu Maam Maxtaar, taxawaayu Latif. Ndax man mii bu ma toogee tey jël kàddu gi ci kanamu Maam Maxtaar ak kanamu délégation bi àndal ni man mu moom li mu doon wax si Mountakha en 85, booba j'avais 4 ans, tey ma jël micro toog di wax ci kanamam, loolu man ndam la ci man. Te yow dañ laa fekk jam, ndax dañuy day réactivation lay doon encore, parce que RDS yow mii bokkoon nga ci ñi nga xam ne membre fondateur yi la, boobu man juddooguma. Kon dañ leen di jaajëfal bu baax, di wax ni waa Touba kii mooy seen coordinateur.
Sëriñ Bamba Faye doon yëkkati ay kàddu. Niñ leen ko waxee woon nag ci bopp xibaar yi démb di 18 ci weeru décembre, di bis bu nag Nations Unies moo ko jëloon nag jagleel ko ñi la di migrants yi, di way tukki. Démb nag la ñu ko doon màggal ci àdduna wërngal këpp, waaye nag file nag ci biir diwaanu Njaareem, kuréel gi ëmb migrants yi di Association des migrants di Bawol nag ñi ngi ko doon màggal. Mbàkke nag lañ ko doon amalee. Ki la nag di Youssou di Ousseynou Guèye ma nekk ca bopp kuréel gi nag yëkkati na ci ay kàddu, sant mbooloo ma, waaye tamit di xam ne jamono ji bëgg na rek ñu gën leen a taxaw, ndax jàpp na ne lu ci baree bari rek dañ cay wéyee ay jafe-jafe. Lenn rek ca seeni problème mi nga xam ne immigré bu jóge bitim réew rek, saa soo ñëwee rek investir fii la ci biir réew mi, boo moyul rek da ngay perte. Loolu nag mu ne faaw ñu taxaw ci. Bu dee nag lu jëm ci wàllu gone yi dañ mbëkk mi tukki itam, nee na loolu itam dinañ ci taxaw rek ba mu saafaru. Ousseynou Guèye ay kàddoom, ñu àndandoo teewlu ko.
Xam nga, chaque 18 décembre mooy journée bi nga xam ne moom la ñu jagleel immigré yi ak seen njaboot. Loolu nag Nations Unies moom moo ko jagle woon immigré yi ak seen njaboot 4 fan ci weeru novembre 2000. Chaque année aussi Sénégal dañ koy màggal comme ni ko réew yi nga xam ne ñii ñoo ratifié accord bi yëpp di màggale. Comme ni ngeen ko xamee, journée internationale du migrant dafa am solo parce que dafay wax ci immigré yi ak seen njaboot, nan leen taxawoo ak nan leen di jàppale. Loolu at mu jot bu nekk dañ koy màggal. Moo tax ñu nit fii ci diwaanu Bawol ñu woo immigré yi, waxtaan ak ñoom ci seen i jafe-jafe. Thème bi ñuy tànn tey it mooy nan la ñuy def ba yi nga xam ne moo nekk ci région bu Diourbel te mën a jëriñ immigré yi, immigré yi xam ko ba mën cee sóobu seen loxo, ba ndaw ñi nga xam ne aussi dañoo doon bëgg a jël gaal gi di dem, ñu mën leen a téye ba duñu dem. Donc loolu mooy solo ndaje bi. Ndaje mi nag am na solo trop parce que gis nga ni gisee nit ñi ñëw nañu ak doole. Donc kenn ku ne yaa ngi aussi wax li nga xam ne mooy say jafe-jafe. Te ñun loolu la ñu waxoon, dañ ne nañ leen dajale ñoom ñëpp, kenn ku nekk, parce que ku nekk yaa xam la lay metti, kenn ku nekk la lay mekk say jafe-jafe nga mën koo wax. Ndax it dañuy wax ne docteur soo ko wax sa jàngoro du xam lu lay metti. Donc migrants yu bëri yi nga xam ne dañoo ñibbisi woon bëgg a investir, dañoo échec ñu ci bëri ci ñoom, parce que dispositif yi nga xam ne moo war a nekk pour mun leen jàppale fekkuñu ko fi. Donc immigrants yu bëri aussi bi ñu jógee bitim réew di ñëw, dañoo amoon benn idée de projet, mais xamuñu nan lañ koy réaliser. Dañuy ñëw rek, par exemple nga nekkoon nga def poulailler, mu gis ne poulailler dox na, Mu jógee Italie wala feneen ne naa dem def poulailler, et sans pour autant mu def étude du marché bi, sans pour autant mu def étude de faisabilité bi. Donc loolu dina leen dugal ci ñuy échec ci seen projet yi. Donc ñun ñu bëri ñi nga xam ne dañoo jëloon le risque ñëw ñibbi si liggéey, ñu ci bi nga xam ne amoon nañ possibilité dellu, dañoo dellu. Ñi nga xam ne amuñu possibilité dellu, dañuy nekk ci ay situation yu difficile, ay situation yu métti. Et alors que loolu moo tax bi nga xam ne état bi ubbi na ay BAOS, muy bureau d'appui d'orientation suivi des Sénégalais extérieurs, wax ne ay bureau la yoo xam ne dafay déglu Sénégalais bi, xalaatal ko, teg ko ci aw yoon. Ñun dañuy wax ne loolu c'est une très bonne idée, parce que dina permettre au moins xale sénégalais yi suñu ñëwee ñu xam fa la ñuy dem. Mais soo xoolee ba ne BAOS bi aussi également, c'est vrai que léegi ñu ngi def ay liggéey, mais ba ne des na tuuti yi nga xam ne nii war nañ koo améliorer pour que sénégalais bi bala muy départ rek bitim réew du ñëw am benn idée de projet, mu xam bu ñëwee fan lay dem ak nan lay taxawee. Mais ñu bëri ci ñoom dañ ñëw rek gëmm taxawal benn projet, mais suñ demee ba ci biir dañuy échec. Donc loolu aussi dispositif yi nga xam ne nii am na di financer ndaw yi àll yooyu, donc ñi nga xam ne ñoo ci war a jëriñoo aussi, la plupart jëriñoo, parce que bul fàtte ne immigration mi ñu am immigration économique la. Ndaw yi nga xam ne ñoom ñoo ci waroon jëriñu, donc ndaw yooyu duñ ci jëriñu, dañ jël ay jeunes diplômés di leen jox liggéey, alors que boo xoolee 80% wala 98% ci suñu migrants yi, c'est des jeunes issus du monde rural, ci àll bi lañ jógee. Alors que ñooñu dañuy wax ne il faut que état bi jéem a fexe ay pexe, même su leen wut ay liggéey, ñu fexe la ñoom seen dëkk yu ñu nekk, ñu def fa lu nga xam ne dañ leen may ñu liggéey, lu nga xam ne ni day tax ñoom du ñu mën a génn di dem feneen. Mais suñ ko deful lu may seetaan leen, donc ñoom ñi ci kaw gi di ñee ñi ci taax yi, buñ dañuy jóg dem jóge ci kaw gi dem ci taax yi, te bu jógee ci kaw gi dem ci taax yi, foofu la ñuy jógee pour dem tukki ji jaar ci mbëkk mi. Donc loolu aussi dafa nekkaat beneen jafe-jafe bu nga xam ne ñu ngi koy dund fii ci région bu Diourbel.
Ousseynou Gueye moo jiite Association des migrants du Baol. Noonu ñu leen ko waxee nag, loolu yi di bis bi ñu doon amal démb, doon ko amalee foofee ca Mbàkke. Mbokk yi, yéen a ngi wéy di déglu xibaar yi ci rajo UCAB, rajo Université Cheikh Ahmadou Bamba. Dañuy wax nag ci wàllu politique, ñooñ Modou Diagne Fada nag ne ci parti bi di RDS Yeesal. Démb nag ñi ngi doon amal janook taskatu xibaar ci njiital seen njiit gi di Bassirou Gueye. Ñoom nag nee nañu la ñu bëgg rek mooy gën a xoolaat seen taxawaayu parti bi, waaye tamit ñaawlu lool nag lay xew ci Assemblée nationale jamono ji. Leneen lu ñu xam ne nag, nee nañu képp ku ñu joxoñ nag ci rapport yi Cour des comptes yi rek, na yoon def liggéeyam. Bassirou Gueye ay kàddoom, ñu àndandoo teewlu ko.
Li ma ci jàngat, liñ ci njëkk a def mooy ñaawlu ko, mais li ci président Macky Sall moom war a jàngatal boppam ba pare, ndax man ci affaire Cour des comptes bi ak li fi xew ci fonds force Covid 19 bi, force Covid 19 bi, ñu gis ni jamono bi nga xam ne ñun ñu ngi nekk ci liggéey bi di jàppale président, am ñoo xamante ni ñu ngi yàq alalu réew mi, ce que nous déplorons, parce que jamono bi nga xam ni Covid 19 bi dugg na fi, àdduna bépp tëju, ñëpp ni bu Covid bi duggee Sénégal dana leen faagaagal, bu duggee Afrique duñ doy. Le président Macky Sall, en bon défenseur, mu ni na ñëpp toog, danañ wut ay moyens. Moyens yooyu it ñu sant ci bu baax suñu sëriñ bu tedd bi, Sëriñ Mountakha Mbacké, mu njëkk a làmb poosam joxe ci 200 millions. Bonne volonté yi, yow mi, yéen ñi, man mi ak ñi toog sama ginnaaw, kenn ku ci nekk jël alalam joxe, ñu compiler ko ba mu mat 1000 milliards, ñu war cee taxawu askan wi, war cee jàppale Sénégalais yi, ñu renforcer le plateau médical, doon xaar ay résultats. Jàpp naa ni nag li ci xew, bala ñu ciy wax, dañuy féliciter ces corps de contrôle là, muy l'OFNAC, muy la Cour des comptes, muy l'IGE, muy l'ARM ak la DCMP, ñi nga xam ni tey les ressources de notre pays, contrôle bi dafa nekk ci seeni loxo. Le président Macky Sall am mat gu sëkk, ndax Cour des comptes du ñu génn mukk te amuñu ordre de mission, te ordre de mission yi ña koy joxe xam nañu ni seen kuréel gi day dépendre ci président de la République. Ñu jox leen ordre de mission ak suñu alalu bopp, ñu dem ci ministères yi, dem ci direction yi, lëñbët ba gis lañ fa fekk, mu scandale boo xam ni ci ni ko Cour des comptes waxe, Sénégalais déggandoo ko ndoonu, ñëpp a ko ñaawlu, rafetlu wuñu ko. Te nag le président Macky Sall wax na du ñu protéger kenn, te réew mi nag mënuñu comprendre ay nit nekk fi di ay techniciens, parce que le ministre, dans un ministère, le ministre, c'est la personnalité morale du ministère. Il y a des techniciens qui font ce travail là. El Hadj El Modou, yow mi ma posé la question, mais demain mënoon nga nekk ministre de la Santé, parce que du yow yaay liggéey, mais c'est vos techniciens qui travaillent. Ces techniciens là, bu ñu defee ay détournement ba ñu jàpp leen, mais yoon na def liggéeyam. Le président de la République du protéger kenn. Tey alalu askan bi, ku ko luubal, yoon dafa war a def liggéeyam. Am na ci nit ñoo nga xam ni dañuy nekk dans des ministères, nekk ay fonctionnaires, wut seeni entreprise di gagner marché yi nga xam ni tey jii le citoyen lambda, le bon citoyen bi nga xam ni amul salaire, jàppul ci dara, moom moo war a dem wuti marché am. Ay menuisier ngi fii, ay tapissier ngi fii ci man. Tey jii ñoom bu ñu amoon seen entreprise dem déposer, ñu jox leen ñu gagner le marché national en mobilier, mais njariñ la, mais duñ ko def.
Ñoom ñoo koy gagné def ci du n'importe quoi. Dugg nañ ca nag, corps de contrôle yi def nañ seen liggéey. Te it corps de contrôle bi ko def muy la Cour des comptes, d'éminents magistrats ñoo fa nekk. Te yaakaar naa ni lu ñu bind ba publier ko, loolu moom amatut luñ ci xalaat lu dul li ñu bëgg président Macky Sall ànd ceeg ñoom pour que kenn bañ ñoo taqal, ndax le gouvernement de la coalition Benno Bokk Yaakaar am na ci ministre yoo xam ne ils sont clean, bëgguñu daray len, rawatina nag Covid bi. Ku ci yoon def liggéeyam nag bañ épinglé la, jàppal ni yow yaa pire microbe coronavirus, yow yaa ko pire. Parce que jamono bu ñu tëjee transporteurs yi, tëj homme de culture yi, tëj média yi, tëj ouvrier yi, tëj ñëpp ci biir kër yi, 8 heures ñëpp tëdd, yow la ñu war a dunde nga jël ko ni ko dandix lekk. Loolu dañ koy ñaawlu ba fu ñaawlu yem. Fii ñu toll nag, Sénégal dañu koy defar. Ñu déplorer aussi le comportement de certains députés de l'opposition, parce que nag dafa mel ni sax ñoom bu ñuy dem à l'Assemblée nationale, daa mel ni dafa am ñoo xam dañuy màndi, dañuy màndi. Parce que yow, pencum ndaw réew mi, le Sénégal en miniature, sur 17 millions de Sénégalais, ñu war cee tànn 165, 50 à l'intérieur du pays, 15 à l'extérieur du pays. Yow Yàlla dimbali la nga bokk ca te gënoo leen judd, gënoo leen ndey, gënoo leen bàyyi, ñu yebal la fa pour nga liggéey, nga dem di boxe, nga dem di dóor ay majéeri, di mbëkke mel niw nag. Damaa yaakaar ne ku ànd ak sagoom du comporté woo noonu. Sénégalais yi nag comprendre nañ leen, découvrir nañ leen, te buñ doon tànnaat danañu xam ni ñii du ñoo xam ne ñu war a dem la. Parce que jamono bi nga xam ni ndeyu daara yi ñu ngi xaar ñu plaider leen pour ñu mën a dugg ci éducation nationale bi di bénéficier wu ay indemnité, bàjjenu gox yi di xaar ministère des collectivités locales ñu plaider leen pour ñu dugal leen ci liggéey bi pour ñu mën di am ay indemnité. Jamono boobu yow nga nekk fay wéqe ak a karaté ak a boxe. Loolu xam nga lan ñoo koy def? Ñi seen bopp ndaw, amuñu xam-xam.
Bassirou Gaye bu LDR Yeesal. 2 waxtu ci bëccëg fegg na 57 minute ca champ de course ak ca camp de gare, di ay gox yu ne ca Diourbel. Ñu wéyandi ci xibaar yi.
UCAB FM fii ci Touba Ndam.
Ca camp de gare googee ne ca Njaareem la ñuy dem, ndax ñooñee fa dëkk kat di policiers yu retraité kat ñi ngi yëglu. Nee nañu seen makkaan yooyu ñu dëkkee, nguurug Sénégal kat dafa jëloon yéene jox leen ko. Nee na nag ba suñ jonni tey ñi ngi déglu kile rek di président Macky Sall ngir mu jox leen ko. Loolu yi nag waral ñu ko koy fàttali diggéem bu yàgg boobee mu leen diggoon. Ka doon wax ci seen kàddu di commissaire Cheikhouna Keita, ay kàddoom ñaan doo teewlu ko.
Que ba mu ñuy woo 2011, menace bu la jot nañ ko, mais dañ leen woon ginnaaw dem fekki ko, mu wax ne nañ ko accompagner pour mu falu. Yàlla def ni mu falu en 2012. Le 22 mars 2015 mu recevoir ñu fàttali ko engagement yi mu jëloon, teg ci beneen point na ko camp de garde yi nga xam ne police mi ngi ko hérité en 69 bi ñu dissoudre la garde républicaine. Tey jii tey ñu occupé logement yi, retraité ak veuve yi, dañ ko réhabilité parce que logement yi bon doon daanu la di lan dañuy def ay prêt millions wala ñu jógee mission. Waaye mënoo leen dimbale nga jox leen ko. Yow yaa wax ne lañu jël, jox naa leen ko, d'accord na ci ñëpp kontaan noonu, ñu rendre compte. Mais nag jël naa jox naa ko, mais dañuy suur ëllëg. Kon boog li ñuy xaar ci yow moo di nga bind, wax nga say kàddu génn na, mais bindal teg ci muy décret d'application bi nga xam ne mooy matérialisation bi. Bu boobaa ñun ñu mën a nelaw. Am na ñoo xam ne ay civil lañu, duñu dara, ay agent véreux de l'administration ñoo ñëw jox leen, dagg ci suuf ci jox leen ñu tabax te teguñu ko fenn. Tey ñu ngi tabax tribunal Diourbel fii te mënoon wut feneen, mais loolu offense la aux policiers. Est-ce que ñam nañ ko def feneen? Kon tey li ñu bëgg daal moo di excellence, ma ni waa kër yi retraité à travers le Sénégal, du Njaareem rek de, dañ te dañ wax tey Kaolack, wax Tamba, wax Kaffrine, wax Ndar, wax Louga, wax Thiès, wax fépp, wax Mbour. Loolu la lay xaaree, parce que ñu ngi leen di menacer guddeeg bëccëg naan bu fi jógee ñu jëlee leen fi. Léegi da nga jël décret boobu vraiment pour dimbali ñu. Beneen bi moo di bëgg na laa recevoir, bëgg ñu recevoir ñu en audience comme ñu ko defoon 22 mars, ñu toog waxtaanee. Yaa ngi dem Tamba le 28 te parce que yéen fekk la fa pour manifester la ñun suñu accompagnement. Mais li ñu lay ñaan daal, li ñu sàkku ci yow boo di caax-caax ji di nekkee di ko def ci camp yi, surtout bu Njaareem bi, dafa war a dakk. Newuñ ci pour xeex, newuñ ci pour wax wax ju ñaaw, newuñ ci pour def grève de la faim, demuñu ci mbedd mi pour def marche, mais seulement ñu doyloo na la say, doyloo na say kàddu.
Kookoy commissaire Cheikhouna Keita moo doon wax rek ci turu policiers yooyu ñu leen doon wax sànq, muy ñooñee nekk ca camp de gare. Mbokk, yéen a ngi wéy di déglu xibaar yi ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Jurbel googee ñu nekkoon ca la ñuy des, ndax njabootuk kile di Mamadou Dia kat amal nañu bis ngir sargal kooki di Mamadou Dia nekkoon fi jamono ci nguuruk président Léopold Sédar Senghor. Ñoom nag nee nañu li ñu bëgg rek seen kilifa googee ñu gën koo jox gëdd. Leneen it lu ñu xam ne nee nañu am na ci mbedd yu ña nga Njaareem war nañ ko koo tuddee, gën koo jox li la rek di dayoo. Kenn ca ñoom di wuyoo Alaaji Njaay Joojo, ay kàddoom ñaandandoo teewlu ko.
Depuis lu ëpp léegi 10 at dañ doon daje di ñaanal Mamadou Dia. Mamadou Dia moo nekkoon premier maire Diourbel. Dañu commencé woon di xuloo ndax injustice yi nga xam ne Mamadou Dia am na ko ci Sénégal, ndax ba mu xuloo ak Senghor xaritam 62 te Senghor jël ndam li tëj ko, mujj ko gracier, denc ko 12 at soog ko gracier mu génn. Léegi nag ñu ne xeex boobu nag dafa am beneen xeex bu ci topp, moo di ne Sénégal dafa war a xam kan mooy Mamadou Dia. Mamadou Dia moo ne dañ ko war a tuddee ni ñu tuddee ñoom Blaise Diagne, tuddee ko Ngalandou Diouf, tuddee ko keneen ak keneen, ni ñu leen joxe ay tur yu am solo, yu am maanaa ci réew mi, ñu defal ko également Mamadou Dia. Ndax Mamadou Dia nag moo jiite réew mi 1957 à 1962. Ba ci histoire boobu nga xam ne dañuy wax Mamadou Dia moo def coup d'état, te léegi lépp leer na ne Mamadou Dia la ñuy def coup d'état, parce que moom deful coup d'état. Ña bokkoon ca coup d'état bi yëpp génn nañ tey, wax nañu, seede nañu ne coup d'état amuloon. À commencer par Ousmane Camara mi nekkoon procureur général. Donc yooyu yëpp ñu ngi ñëw, initiative yaa ngi jógee de partout pour que ñu reconnaître, nanguwaat ne Mamadou Dia kenn la woon ci réew mi te war nañ ko jox gëddam. Ci aura wu Sénégal lay bokk, parce que injustice buñ ko nangoo ñun ñëpp xam ne injustice dafa amoon ñu dindi ko, mais addina bi dañuy naw. Léegi Diourbel bii ñu nekk tey, mu nekkoon fi le premier maire, am na fi tey ay faculté. Waaw, loolu kay déjà embryon la pour ñu créer université Mamadou Dia à Diourbel. Donc loolu aussi proposé nañ ko, wax nañ ci, bind nañ ci, demandé nañ site yu bëri comme la Corniche Ouest à Dakar, la place de l'Indépendance, bind nañ ci yu bëri, wax ci ne nañ leen tudde loolu Mamadou Dia, ndax nag turam warul réer ci Sénégal, loolu gàcce Sénégal la. Te loolu kenn du ko nangu, ñun di duñ ko nangu. Nañ ci xeex ba fu mu ne yem rek ñu xam ne fa la yem. Dañoo war nag, comme Mamadou Dia dafa bind bàyyi fi li mu bind, xam-xam boobu war nañ koo wax nit ñi.
Alaaji Njaay Joojo, mbokk yi, niñ leen koy defaral nag altine bu jot, jàngatu Baye Cheikh la ñu fas yéene ñëwaat tey jii. Tey jii nag ki la di Serigne Cheikh Amar def ci jàngat ci gone yi ñu abandonné, bàyyi leen ci mbedd mi ñuy liggéey te seeni at matewu ko. Loolu yi nag waral muy xam ne jot na sëkk nag ñu jëfandikoo arrêté bii ñu génne woon ci atum 2016 rek ngir jàppale gone yooyu, waaye tamit teg ay daan ñi la di seeni waajur ñi leen di liggéeyloo. Jàngatu Baye Cheikh, ñu àndandoo teewlu ko.
Jàngatu Baye Cheikh, altine bu jot ci UCAB FM.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, fañ ma yóbbante ay laaj. Mbokk yi, ndax kilifteef dafay bëgg a jeex wala kilifteef daa jeex? Mbokk yi, nan lañ mën a seetaanee dëkk bu sell bi nga xam ne borom ci xam-xam ak ci ndawam la liggéey, liggéey bu rëy boobu nga xam ne moom la liggéey lislaam? Xool leen li wër jumaa ji, booru kër Serigne Touba gi, da ngay dem da nga fay fekk ay tuut tànk ñu fay fanaan. Ana way jur yi? Ban responsabilité lañ am ci seeni doom? Mbokk yi, yow de da ngay fëgg sa dënn di lim jabar yi nga am. Waaw, say doom sa yoon da cee newul? Damay laaj rek mbokk yi, lu xew? Abandonné say doom ci mbedd mi, sa yoon newul ci seenum njàng, sa yoon newul ci li ñuy sol, sa yoon newul ci fi ñuy fréquenté. Damay laaj mbokk yi, ndax kilifteef dafay bëgg a jeex wala njaboot gi dañoo mujj wëlbatiku yilif ñu? Mbokk yi, lu xew? Lu tax ñu seetaan xale yi ñuy fanaan ci booru jumaa ji? Lu tax ñu seetaan xale yi ñuy fanaan ci garage bu njëkk bi, ci mbaar yu yeggul yi? Damay laaj rek mbokk yi, lu xew? Waaw, xanaa waxuñu woon ne xale yii di dawal saret bëggatuñ leen gis ci dëkk bi? Moo ne tey la waalo gën a ay de mbokk yi. Waaw, lu kàddu di jëriñ? Lu tax ñu bàyyi ay tuut tànk yoo xam ne ca daara ja lañ waroon a nekk wala ca école ba, ñu yore ay sareet ci digg mbeddi Tuuba yi di ko dawal? Koo ci waxal bu la tontoo loxo dem gémmiñ. Mbokk yi, lu xew? Damay laaj rek mbokk yi. Moo ne am na arrêté boo xam ne nee nañ 2016 la jógee ci gouvernement bi wàcc fii mbokk yi, mu ngi ci commune yi. Lu tax jëfewuñ ko? Nee nañ ko amul 18 at amoo sañ-sañu dawal saret. Xale yi ñuy gis amuñu 10 at, lu tax ñu bàyyi leen ñuy dawal saret? Fu leen neex def fa garage, bu ngoon jotee ñu ne dañuy maye di rawante ci digg dëkk bi te kenn du wax mbokk yi. Ndax kilifteef dafa jeex wala njaboot gi danoo mujj wëlbatiku yilif ñu? Damay laaj rek mbokk yi. Waaw, bii yitte lañ jox gone ci dëkk bii. Waaw, barab yi nga xam ne dañ fay jaayee lekk gu gaaw gi nag te dara baaxu ci, muy fast food, te kenn du wax. Ñi koy jaay di mbubboo Sëriñ Tuuba te ay koppara leen gën a ñor, muy barab yoo xam ne barabu dajakaay la, ay góor ak jigéen di fa daje di sol lu leen neex te kenn du wax. Lu xew mbokk yi? Ndax kilifteef dafa jeex wala njaboot gi danoo mujj wëlbatiku yilif ñu? Waaw, kilifa yi ñu dénk dëkk bi du ñuy faral di def di doxantu ca barab yooyu, xool na fa ndaw ñay demee, nañuy soloo. Lu xew? Ndax kilifteef dafay bëgg a jeex? Waaw, sa doom ji nga jël, mu war a jàngi daara nga xañ ko ko, mu war a jàngi école nga xañ ko ko, di ko wërloo muy fori feeraay, mu jaral ko muy dugg ci biir kër yi di fa jël lu moomul. Waaw, lu tax nga bëgg a jël sa doom yi def leen ay jumtukaay te sa warteef mooy yar leen, jàngal leen, ndax dañ la koo dénk ngir loolu? Lu xew mbokk yi? Yow daal mën nga fëgg sa dënn bii di werante maa la ëpp jabar, maa la gën a doon góor. Waaw, doon góor xanaa toppatoo sa njaboot da cee bokkul? Sa yoon newul ci seenum njàng, sa yoon newul ci li ñuy sol, sa yoon newul ci ki ñuy fréquenté, sa yoon newul ci fi ñuy fanaan, sa yoon newul ci ban heure la ñuy tëdd ak fu ñuy nekk. Ngay fëgg sa dënn di xëccoo maa la ëppi jabar. Yow dañ laa yor wala dangaa yore? Say doom sax yilifoo leen, yow koo yilif? Lu xew? Lu tax arrêté bii nga xam ne depuis 2016 la ñu ne xale bu amul 18 at doo dawal sareet, Ay xale yu amul 10 at yor sareet mu ne fang, kenn waxul dara. Lu xew? Ana waajur yi? Lan mooy seen responsabilité? Takk soxna, dajale leen ci kër gi, ami doom, sa yoon newul ci ñoom ba ëllëg, ba xam ndax loolu ngay bàkkoo: maa la ëppi jabar, maa la ëppi doom. Ndax yar nga say doom? Ndax taxawu nga leen? Ndax jàngal nga leen? Sa warteef la de, boo ko xamee ak boo ko xamul, sa warteef la. Ñi nga xam ne dañ leen a dénk ñu am sañ-sañu doxal yoon ci dëkk bii, nañ jóg taxaw temm ci génn arrêté bii nga xam ne 2016 la woon, ñuy tere xale mu dawal sareet ci digg mbedd yi, rawatina ci dëkk bu sell bii di Touba. Mbokk yi, lu xew? Ndax kilifteef dafay bëgg a jeex? Ku xam wax ma, waaye li wér te wóor mooy wax ma yan ndaw nga yor, ma wax la luy sa ëllëgu réew.
Jàngatu Baay Cheikh, altine bu jot ci UCAB FM.
Sant ko, gërëm ko, Baye Cheikh Amar ci jàngat googi mu ñu indil tey jii, ñuy fas yéen leen ko tollanti waatal nag ci suñ xibaaru guddi gi. Mbokk yi, lii mooy li fi ruuse woon na ci ay xibaar. Neskis ñu def fàttali ci li ci gënoon a fes.
Xibaar yi fii ci UCAB FM.
Ak Mouhamadou Moustapha Ndiaye.
Bokkoon na li ci gënoon a fes ci xibaar yi ñu leen ko doon faram-fàcceel, ab CDD bu ñu xëye woon tey ji la ca préfecture bu Mbacké ngir waajale ko addee yi njabootu ko Maam Cheikh Anta Mbacké fas yéene jébbal xalif général des mourides. Teewlu ngeen kàddu yu fa kilifa yi yëkkati ci biir xibaar yi. Ba tey mbokk yi, ci xibaar yi wax nañ lu jëm ci li la di ONG Jamra, seen màkkaan mi nekk fi la ci Touba nag taxawal nañ ko ginnaaw rek ba ñu amalee ba ziar ci xalif général des mourides Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou. Teewlu ngeen ki la di Mame Makhtar Gueye ak Cheikh Bamba mi ñëwoon doon teewee lu ni mel. 18 décembre de bis bi ñu jagleel way tukki yi, démb nag lañ ko doon màggal ci àdduna wërngal këpp. Fi leen nag ci biir région bu Diourbel nag, Touba Mbacké la ñu taamu woon ngir màggale ko fa. Teewlu ngeen ki la di Ousseynou Gueye ma jiite association des migrants di Bawol ci biir jotaayu xibaar yi. Ba tey ci xibaar yi mbokk yi, wax nañ ci lu jëm ci wàllu politique. Parti Modou Diagne Fada bi di RDS Yeesal démb nag la doon amal janook taskatu xibaar ci njiital Bassirou Gueye. Ñoom ñi nag yëkkati ay kàddu, li ñu bëgg rek mooy képp kuñ tudd rek ci rapport yi Cour des comptes yi rek yoon def liggéeyam. Ba tey ci xibaar yi dem nañ ca Njaareem wax ci ñi la di njabootuk Mamadou Dia, yëkkati nañu ay kàddu, nee nañu li ñu bëgg rek ñu gën a jox gëdd seen kilifa goog yi, ginnaaw rek ba ñu xam ne am na ci ay mbedd yu bari yu nekk ca Njaareem war nañoo jël aw tur jox ko kilifa goog yi di Mamadou Dia. Ba tey foofee ca Diourbel, ña dëkkee ca camp de garde, ay policiers yu retraité yëkkati nañu ay kàddu, nee nañu daal nguur gi la ñuy fàttali rek seenub digge, ndax lam leen waxoon rek mooy seen màkkaan yooyu da leen ko waroon a jox rek ñu moomee ko. Loolu yi nag waral ñu koy woote wàllu ngir rek di ko fàttali ndigam loolu mu leen diggoon. Teewlu ngeen ki la di commissaire Cheikhouna Keita ci xibaar yi. Mbokk yi, lii mooy li fi ruuse woon ci xibaar, toftal nañ ci jàngatu Baye Cheikh. Tey Serigne Cheikh Amar ñëwal ñu ci gone yi ñu bàyyi ci mbedd yi rek ñuy liggéey te amaguñu 18 at. Loolu yi nag waral muy xam ne war nañoo appliquer arrêté bi ñu jagleeloon ñi la di gone yi ci atum 2016. Mbokk yi, lii mooy li fi ruuse woon ci ay xibaar. Sant leen, gërëm leen. Cheikh Bey mooy ki newoon ci machine bi, Mamadou Moustapha Ndiaye mooy ki leen ko doon jottali. Rédaction bu rajo UCAB di leen jox dëgg daje incha allahu rabbi ci xibaaru guddi gi ñu fas yéene ci àndaat. Yàlla mi borom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, Yàlla nañu defal jàmm, sutura ak teranga, barke borom dëkk bi ñu doon àddoo ngeen di teewlu. Jërë ngeen jëf.